Salaamaaleykum mbokk yi, man la Awa Dia, maa dellu siwaatoon tey di waxtaan ak yéen ci beneen feebaru xel. Tey nag feebar bi feebaru xale laa ñëw pour waxtaanee. Feebar bi dafa nekk loo xam ne anglais moo ngi koy woowee oppositional defiant disorder, français di ko woowe trouble oppositionnel avec provocation. Feebar bi nag, pour nga ne xale bi daf ko am, dina gis ci feebar bi ci moom lu mu tuuti tuuti ay 6 weer balaa ngaa ne lii moo ko dal. Mais boo amee xale boo xam ne dafa ës, maanaam dafa dëgër bopp, dafa gaaw a mer, mën tooñ, xool bi day tàng tout le temps, mën a ñëg aussi, maanaam bu ko nit defee lu ko metti wala wax ko lu ko metti, mën nga yaakaar ne lii xale bi fàtte na ko, mais mu toogaat lu mat ay weer jékki-jékki fayu ndax loolu ñu ko defoon daf ko metti. Tamit day nekk koo xam ne ni jël maanaam responsabilité, maanaam lu mu def da koy jiiñ keneen. Te lii yemul rek ci moom muy xeex wala di xuloog ay magam wala ay rakkam, mais day dem ba yóbbu ko école wala da koy yóbbu ci mbedd beeg yooyu noonu yëpp. Loolu yëpp mën na ko dal. Te amit bu amee feebar bi tamit dafay nekk koo xam ne par exemple ndigal lay bañ, maanaam bu mag bu ko joxee lu mu war a def, wala koo xam ne par exemple ñi koy jàngal buñ ko waxee da nga war a def wala def la rek, da koy bañ a def parce que day buggul mag di ko jox ndigal. Su jàngi jiwee di xeex, wala bu dee dañ ko wax na def dara école mu bañ ko di def, ba nga gis like résultat am école yi baaxul ak yooyu yëpp day am ci loolu. Feebar bi nag dafa nekk loo xam ne boo koy faj, ñaari méthode la ko bëri li bëri fajee. Bu demee day xuloo di xeex ak yooyu noonu yëpp, am na garab yoo xam ne mën na dimbali nit ki ba mu contrôler tempérament ba ay xeex ak xuloo yëpp du ko dal. Wante tamit psychothérapie mooy maanaam waxtaan ak nit ki, psychologue di waxtaan ak moom, delloo si xelam yëpp, mën na dindi feebar bi ci nit ki. Tamit li gën a jàppale parents yi mooy bu xale bi defee dara nga xam ne carrément li mu def nii baaxul, nga bañ a bàyyi ba 2 fan 3 fan ngay toppatoo loolu. Bu xale defee dara li nga xam ne def na baaxul, boo koy jox ay conséquences, maanaam booy jël naan ko comme que def nga lii, munoo génn fooy ji, wala munoo def lii, wala dinaa téye li, wala xaalis bi ma la doon jox chaque jour dinaa ko wàññeek yooyu noonu yëpp, da nga koy def ci saa si, parce que booy faj, booy changer dara, boo ko fajul ci saa si, xale bi du xam relation li nga ko punir ak li nga xam ne moo am. Donc day jot ba boo dee da ngay faj loolu, nga waxtaan ak xale bi ci saa si, moo xam li mu def jaaduwul, doo toog ba ay fan di ko waxtaanee wala lu mel noonu, wala ngay mere xale beeg yooyu noonu yëpp. Donc day jot ñu bàyyi loolu ci xel bu baax. Am na beneen feebar boo xam ne nag feebar bii la, mais moo gën a compliqué, boo xam ne fan yii di ñëw dinañ ci waxtaan ba boo ko gisee ci sa xale nga mën a xooli gaaw lan moo ko dal ak yooyu noonu ba ñu mën koo faj. Maa ngi leen di joxaat rendez-vous à très bientôt ci beneen ci feebaru xel yi. Merci.